Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ok baam.
C'est bon, ñu dem ah. Waaw, mbokk ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu. Alors tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, Fallou Benjamin daal di woote li nga xam ne mooy ab ndogu kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi rek mu nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi si tànk. Fallou, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci weeru koor bi.
Maa ngi lay delloo ziar, di leen kontaane bu baax ci seen déplacement, di ko rafetlu bu baax a baax aussi, di leen baalu ak di leen baal, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di leen baalu aussi, di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jégal te def jàmm ju bare bari ci Sénégal ci barke sa Ramadan.
Amiin. Naka koor gi?
Alhamdulilah, ñu ngi koy gérer.
Ndax am na jour bu metti ci yow?
Waaw, ñun nag moom koor bu ñu nekkee ndaw lañ ko tàmmal suñu bopp, te foog naa aussi xaar ñu tam mu weeru koor, safar dañuy woor, Kazu Rajab dañuy woor, suñu bés bu ñu juddu bu dellusee dañuy woor. Donc.
Mis nga ko.
Waaw, mis nañ ko.
Alors ñu gis sax at mu woote ko, te saa su nekk rek dañ ciy gis avancement yi nga xamante ni vraiment daf koy am. Ñu bëggoon xam yaa ngi ci ñaata édition, parce que daaw ñëw nañ fi waaye gis nañu ren dafa yokk.
Waaw, macha Allah, bii mooy sixième édition bi. Yokk bi tam man ba léegi dama koy, man maa koy defee nii rek, mais sax mën na ëpp nii. Saa yu ñëwee bu jàllee samay nit woo ma mer, ñenn ñuy wax, ñenn ñu nangam, parce que du ñu bëgg di déplacer nit ñi. Waaw, koor ku ne xam na ni ku ci nekk da ngay bu dee ñun musicien ak suñu monde bi ñu nekk ñun, retrouvailles ak sa famille, ngay yënd ak ñoom, di ndogoo ak ñoom, di reerandoo ak ñoom, comprendre nga, parce que jour ji du am concert, du am dara du am. Donc gars yi dañuy seen moment de noppalu la. Lu ci bari damay bëgg di leen noppal, parce que ñun dañ koy def pour ñi nga xam ne néew di doole yi ak ñi nga xam ne dañuy war ba ngoon am problème mu ndogoog yi demee noonu. Moo tax ñu tànn bi su mel nii di ko def, xam nga, defar ay xéewal ba mu doy, di ko séddale, di ko bokk ak sunu mbokk jullit yi comme ni ko borom bi diglee. Macha Allah, loolu rek la. Yokk bi tam sama yaay maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, soxna Xadi Njiin. Ñu koy commencé ak ay ginaar, moo nañu di ngeen dem ba mu doon ay nag. Donc ñu koy wax ne moom it ñaanam nangu na, macha Allah, Yàlla dafa yàgg te wér, ñu ànd di ko def ak bépp yaay.
Lu tax sax at nga koy def bis bi nga xam ne ci la Cheikh Ibra daje woon ak borom Touba?
Waaw, lu tax ñu taamu 20 fan yi loolu la rek, maanaam bés la boo xam ne muy dëgg dëgg yëpp, xam nga, bés la boo xamante ne ku ne xam ne boo déggee léeg-léeg gars yi di wax ba tudd 20 fan ci weeru koor, sa xel day dem ci Maam Lamp Fall ak Xaadimu Mustafaa. Donc bés la boo xam ne bés bu rafet la daal, moo tax ñu tàmm ko di ko def.
D'accord, dañu gis artistes yi presque ñu bari wax ni léegi ndogu da ngeen ko jël def ko phénomène. Mën naa wax que ni acteurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy musiciens yi, chaque at dañuy def li nga xam ne moom mooy ndogu. Dem nañu ba ci ñenn ñi nga xamante ni ci application la ñu siiwee muy TikTok di ko def. Lan moo tax seen social ngeen yemale ko rek ci weeru?
Waaw, loolu tam loo xam ne la jàngale la, foog naa pour ñenn ñi nga xam ne dañuy gis artiste rek wala nitu showbiz jàppee ko nitu sawara. Comprendre nga, ñun ñëpp ku ci nekk rek bu nga juddoo jàng nga ba nga war a jàng école, def nga li nga war a def, foog nga say waajur, déggal nga leen. Waaye nag ku ci nekk bu doon tracé woon mu neex, ñun ñëpp ku ci nekk ñii dañuy jege suñu borom nattu leen, ñu doon ay musicien, ñii doon lii, ñii doon lii, kii doon tailleur, kii doon lee. Mais lépp a gën foog naa sàcc jëlee fu jàmbur, baa fen, baa rey nit, baa triande wala dara. Musicien, artiste ak artiste daal ci moom ci moo mën a leerale du la tere doon li nga doon. Mbubb la bu ñuy sol comme ni waa ji di solee costume am dem bureau, bu wàccee suñu ko. Comprendre nga, ñun tam aar bi ñuy def suñu liggéey la, bu jotee ñu dem def ko ci fulla nag, ñu gën a naayesee, suñ ci jógee dellu nañ suñu vraie vie. Waaw, noonu la demee.
Parce que ñu bëri dañu jàpp que ne artistes yi seen jaamu Yàlla la ñu def ak
Waaw, loolu moo tax ni ma gisee gars yi di ko roy comme ni ñu ko tuddee phénomène, ñu bari di ko def, j'en suis très très fier. Waaw, léeg-léeg man heure yi may dem sport, Ay 17 heures laay dem, mais su may dellu si, balaa may jot sama kër rek, balaa doo sa oto doo am fu mu jaar, ndax nit ñi dañuy baare tali di joxe ndogu, ñuy joxe café, ñuy joxe tàndarma. Da ngay fier ci réew mi, da ngay fier ci nekk sénégalais. Macha Allah, Yàlla gën fi saxal jàmm ci réew mi daal.
Macha Allah. Alors duñ fi ñëw ba dem te duñ la ko laaj. Certes que sa relation ak Wally kenn dootu ko naatable, mais récemment dañoo gis mu def benn sortie inédite boo xamante ne macha Allah, à travers benn clip boo xamante ne alors mu ngi wax doomu aadama buy dund ca ba muy dund nga koy gërëm, mais doo bàyyi ba mu dem. Alors clip boobu, composition bi, ndax yaa ngi ci biir et comment ça a été?
Waaw, ñun moom foog naa Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, Wally lu mu def rek ñu ngi ci biir. Waaw, te clip boobu it jàngale la rek. Rôle artiste bi la def, mooy artiste bi bu kontaanee dafa war di bégle di jàngale, bu amee leneen it dafa war di bégle di jàngale. Loolu nattu la, loolu mooy rôle artiste. Foog naa tey ku ne xam ne carrière am ce n'est pas facile ci yoonam bopp début mu metti loolu, mu dund ci lu nekk, jaar ci lu nekk, mais lépp buy bës xolam. Waaw, li nga gis muy fecc ree, xam nga ne ci kaw seen bi di joxe à fond, mais kenn du xam au fond lan la wala nangam sangam, comprendre nga? Loolu mooy artiste bi, loolu moo la leen li ma wax sànq ne la mbubu bi ngay sol lu mu am am naqar, non bu liggéey bi jotee day sol mbubb bi nekk artiste bi, su paree delluwaat ci li mu war a nekk. Ku ne xam ne bi yaayam di tawat mu ngi doon jouer, gars yi dañ koy forcer mu jouer, mais bu yow miy seetaan doo xam, doo comprendre dara, da koy joxe ni mu ko war a joxee, lii pour lu koy metti wala lu mu mënti doon ca biir la, ca ginnaaw, waaw.
D'accord. Alors chaque at dañ fiy teew ngay def li nga xamante ne moom mooy cant après ndogu bi nga xam ne dañ koy servir. Mais du ñu gis li nga xam ne moom mooy le Faramareen Wally Ballago Seck. Sénégalais yi tout le temps dañuy laaj lan moo tax saa su ne muy def si bés bi ne duñu ci gis Wally Ballago Seck, ndax mën nañoo xam lan moo tax ñëwul ci sa bés?
Non, mooy li ma la wax sànq rek, sànq maa lay wax ne la xam nga tey ñuy cher am naan sax gisoo leen fi, comprendre nga? Mooy li ma la wax sànq ne la gars yi man maa dañuy kaas tax Fall doo woote wala tax boo jàppee bés bi doo ko wax nit ñi. Man leen bés bi du pour yéen, bés bi dañ koy def pour néew ji doole yi, comprendre nga? Maa ngi gis même Awa Banaya, maa ngi gis geste bu toll ni mu def ko, xale bu ndaw mënoon a jël alalam def ci leneen wala mu dem def ko feneen, comprendre nga? Koor jot mu def lii lu rafet, jël ànd ak ay nitam ak i mbokkam joxe ndogu, teral waa koñam, teral néew di doole yi, xam nga. Mais da ngay tey bi ma dama gis benn image TikTok ñuy def comme si genre nit ñi ñëw ñëw nangam sangam, est-ce que waaw ñoom ñoo wax ne aw dafa woo nit ñi, xam nga da ngay xëy nga def sa bâche, parce que pare dafa sonn, da ngay xëy def sa bâche, teg say xéewal ñuy yomb mbedd mi, ñooñu ngay jox ndogu ak sa waa koñ ak sa waa kër, say xarit, koo ci ku ci yem rek mu ndogu. Mais tey bu doon lu ñuy woote la wala bés bu ñuy préparé di woote pour ñu bari nit, xam nga day neneen, comprendre nga? Il faut tam ñu encouragé ci lu baax, xam nga bu fekkee nit ki bu defee lu négatif nga wax ko ko, boo gisee mu def lu baax da nga koy encouragé, waaw.
Ah waaye nag sëñ Fallou, Wally war naa mës a mën a jàpp xanaa 20 fan yi, ndax même bu dee woowuloo ko, ku ne xam na ni sëñ Fallou 20 fan ci weeru koor dafay def li nga xamante ni moom mooy cant ak ndogu. Jàpp naa ne Wally Ballago Seck mën na ko mën a jàpp comme man ni ma ko jàppee te bokkuma Fallou.
Wally dèjà fii may waxee ak yow nii ñuy fees, nekkul Sénégal, comprendre nga? Bu dee tam yii passé yëpp dooleem la.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.